Kii di Mouhamed Thiam, nekk doom ci ministre de la Culture bi di Alpha Thiam, âgé de 18 ans, daal nay comparaître ni ki tey ci mercredi bi foofu ca kanamu tribunal des flagrants délits de Dakar pour faux usage de faux ak blessure involontaire. Mu mel ni moom moomee finalement mujj nañu ko condamné avec sursis. Mu mel ni mbir yi nag mu ngay daal di remonté ci guddi 14 août. Moom mi di Mouhamed Thiam mu nga yoroon benn oto de marque Toyota Prado bi nga xam ne nag mu ngay daal di appartenir à la présidence de la République. Bu ñu sukkandikoo ci les premiers éléments du dossier, moom mi di Mouhamed Thiam mu nga doon daw ci vive allure ci côté rond-point bu nekk foofu ci ambassade des États-Unis. Ci la daal di mbëkkee ab oto de marque Mitsubishi bi nga xam ne ki ko moom mu ngay daal di woyu ci turu Cheikh Tidiane Mbaye, nga xam ne mu ko daal di gaare woon ci buntu domicile am. Waaye yamu ca, moom mi di Mouhamed Thiam, ginnaaw ba mu daal di mbëkkee oto boobee nag, dafa daal di mbëkk vigile bi nga xam ne mu ngay daal di wuyu turu Cheikh Tidiane Mbengue, bi nga xam ne mu nga daal di nekkoon ci ab chaise bu nekk ci angalu kër gi. Ci lañ daal di alerté ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa brigade bu Ngor. Ñoom ñooñee biñ daal di ñëw, ci lañ daal di évacuer ki nga xam ne moom moo nekk vigile bi ngir ñu amal ko ay soins. Ginnaaw loolee, mu mel ni dossier bi nag dafa daal di jël beneen tournure, ndax ñi di enquêteurs yi dañu daal di def ab découverte bu doy waar. Mu mel ni moom mi di Mouhamed Thiam, lii di permis international bi nga xam ne moom la daal di présenté dafa daal di révéler faux. Mu ngi ko daal di obtenir via benn annonce sur Instagram avec des anomalies yoo xamante ne lii di l'Automobile Club du Sénégal moo ko daal di révélé. Mu mel ni ni ki tey ci audience ba nag, lii di tribunal ba daan nay requalifier le délit de faux en complicité de faux, waaye daal di déclarer kii di Mouhamed Thiam coupable de blessure involontaire. Moom mi di Mouhamed Thiam mujj nañu ko condamné à 3 mois de prison avec sursis, waaye daal di koy amende une somme de 100 000 francs.
Asalaamaaleykum sama gars yi, ziare naa leen, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Sama gars yi, ah, dégg ngeen ko, yaakaar naa ne 2 fan yi yëpp yéen a ngi dégg ñu naan jàpp nañu doomu Alpha Thiam parce que da doon dawal yor permis boo xam ne baaxul, xaw ma mu mbëkk nii et cetera. Loolu nag yàgg na fay am, yàgg nañoo gis ay nit yoo xam ne ay nit yu siiw lañ wala seen bàyyi siiw wala et cetera, ñuy dawal duñu yor permis, ñu naan dañoo mbëkk fii, dañoo dugg fii, génn fii. Waaye man bi ma déggee ñu ne loolu dafa am, dama ne du ma si wax. Xam nga lan laay xaar? Maanaam damay xaar ba xam kañ la ñuy atte waa ji ak buñ ko attee yan xeetu daan lañ koy teg. Léegi nag dégg ngeen ñu ne atte nañ ko, daan nañ ko 3 mois yoo xam ne sursis lay doon, maanaam 3 mois yum dul tëdd la, ndaxte xool nañ ba xool daal li mu def daal nekkul loo xam ne lu jar ñu ciy tëj nit kaso la daal. Ba tax na dañ koy tëj 3 mois, waaye sursis day doxi ay soxlaam daal, maanaam ci biir 3 mois day doxi soxlaam. Te bu leen dégg sursis bi rek ngeen yaakaar ne amul droit dem fii war a dem fee de, déedéet. Dafa am ñoo xam ne moom bu ñu leen laalee sursis, boo moytuwul seen buntu kër sax bu ñu fay génn dañuy tàggoo. Waaye am na ñoo xam seen sursis moom dañuy dem di tukki, di dem Amérique, di dem États-Unis, astafurlah, États-Unis, di dem France, di dem fépp fu leen neex si àdduna bi. Ñooñu seen sursis loolu la. Léegi nag kii doomu Alpha Thiam la, moom la ñu xëy ñu ne ñu dafa def lii, dafa def lee. Lu jiitu moom mi am na ñoo leen fi déggoon, ku ci mel ne Ahmed Ndoye defoon na genre bu mel nii, di dawal te permis ba mu yor baaxul, xawma attestation bi mu yor baaxul, et cetera et cetera, mbëkk nit. Ñu ne ko yow 17 jours nga lañ la war a tëj, xawma 15 jours, 15 jours lañ ko tëj moom. Léegi nag gis nañ fi Azoura Fall tamit, moom tamit defoon na fi xawma lu mel noonu, ba ñu ko jàppee moom tamit tëj nañ ko fa lu mu dee dee ay weer ak i 2 weer. Léegi nag loolu mooy deux poids deux mesures. Léegi moom Alpha Thiam mi nga xam ne moom mooy bàyyi waa jooju nga xam ne moom moo doon def jëf jooju, dafa am lu ñu ko déggoon mu koy wax ci fan yii passé. Dañuy dem xooli loolu nga xam ne moom la doon wax, après ñu ñëwaat.
Sénégal dañu am ay valeurs. Nation bi nga xamee ne que la ñu bëgg créer, bi nga xamee ne que la ñu président, son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax, mooy nous voulons une nation souveraine, une nation juste, une nation prospère. Wante bi ñuy tabax loolu daf ci yokk benn virgule: une nation souveraine, une nation juste, une nation prospère, ancrée dans des valeurs fortes. Loolu mooy suñu valeur, loolu mooy Sénégal, des valeurs fortes. Mooy réew mi dafa laaj yar, dafa laaj teggin, dafa laaj ormal suñu mag yi.
Xam nga nag Sénégal lii moo ko yàq quoi, parce que maanaam da ngay xool lii quoi, yow yaa ngi taxaw di ñu wax ne Sénégal, waaw, Sénégal yar, Sénégal ay valeur. Yow ndekete yow yaroo sa doom quoi. Yow ana ay valeurs yi ngay woote quoi? Parce que lii du yar, lii du ay valeur. Ndaxte nit koo xam ne yow yaa ngi dawal, nga yor sa permis international boo xam ne permis bi nga yor faux la, ñu war laa topp ci faux et usage de faux, defatuñ ko.
Nga dem def xawma coup et blessure xawma volontaire xaw, parce que da nga ñëw fekk oto jàmbur gaare, nga mbëkk ko, mbëkkaale ko fa toogoon. Lii yëpp nekk ci ay xeetu yabaate, parce que accident moom fépp lay am ci àdduna bi. Nekkul accident bi moom mooy reewande gi, waaye di yor ay papiers yoo xam ne légalul. Ba noppi ci biir wax ji maa ngi dégg ñu naan oto bi mu yoroon sax nekkul oto boo xam ne moom moo ko war a dawal, parce que oto présidence la. Maanaam oto boobu noonu, boo nekkul ci état, nekkoo ci, nekkoo ndawal état, yow nekkoo ndawal buur di doxal buur ay yitteem, waroo ko dawal. Yow sa baay mooy ministre, yow nekkoo ministre. Waaye yow lan moo war a mën a tax nga jël oto boo xam ne man maa ko moom, yow mi dama seetaan yaa ko moom, oto boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk, yow sa doom war a mën a jël oto boobu di ko teg ci tali bi di ci dox ay soxlaam? Pour lan loolu? Yéen a wax ne yéen da ngeen a bëgg a defar réew mi quoi. Yéen yéen ay taxaw fii di ñu wax ay waxu valeur, yéen yéenay taxaw di ñu wax ay waxu yar ak ay teggin. Yéen yaroo leen seeni doom, bëgg a wax ay waxu yar ak teggin. Fii ngeen taxaw ne da ngeen di xeex Macky Sall, ñu doon doxalee comme nii ngeen doon doxalee, di jël seeni doom di jox ay oto, ñuy jël suñuy oto, suñu alal di ci gundaandaat. Ngeen taxawoon di ñu gëmloo ne xeex boobu loolu dëgg la si yéen. Tey ngeen dem ba jot ci nguur gi, ngeen di def la même chose. Léegi nag doomu ministre la moom, buñ ko jàppee tamit dañ koy falaa falaa. Mais am na koo xam ne moom Lamiñu Daara la tudd, am na koo xam ne Njaay Tuubaa la tudd, am na koo xam ne Oustaz Ceeb la tudd. Ah, ñooñu nag wax dëgg Yàlla, buñ leen jàppee lu mu xat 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 lañ leen jàppee, lu mu ñàkk solo ñàkk solo ñàkk solo, dañ leen di laaj laal 3 mois ba noppi ne leen 2 mois yi moom da ngeen koy tëdd ferme lay doon, ci ay détails yu ñàkk fayda, yu ñàkk fayda sax. Waaw, pendant ce temps ngeen gis ku def lu ne weng, koo xam ne day def délit de, te délit yi muy def du doon benn, du doon ñaar. Maanaam mën nañ ko jàpp ci benn affaire, mais lu mat trois délits da koy defandoo ci même action bi. Mais boo leen ko jàppee da ngeen naa ko da ngay dem sursis quoi, sursis boo xam ne yow dégg ci nii rek, dégg ci nii rek. Loolu mooy demal ñibbi ak 100 000 francs xaw ma. Ay non, c'est ça le Sénégal quoi. Waaw, c'est ça le Sénégal. Voilà, ñu ngi ci 2026 nag de. Ibou Ndafa jóge na ci réew mi, nekkatul ci réew mi. Voilà, les mêmes choses yi nga xam ne ñoom ñoo doon am, ñu ngi continuer di répété wu ba léegi. Voilà, lii moo tax saa yu Ousmane Sonko waxee ngeen génn taxaw, doo leen wedd li mu wax, waaye da ngeen taxaw naan ñun ak moom ñoo yam. Maanaam yéen weddi woo leen ne da ngeen a yées, mais da ngeen a bëgg a wax ne ñun ak Ousmane ñoo yam, ñun ñëpp a yées, mais yéen kenn du mel ni yéen.
Ousmane Sonko le pauvre bii toog naan la man je suis pauvre. Xoolal verre yi muy takk, ça coûte entre 500 000 et 1 million. Mais verre yooyu ñaata la ci am? Yëre bu mu sol day kase ak verre yi. Nga jël Ousmane Sonko, nga xool montre bi muy takk, montre bi c'est à partir de 4 millions jëm kaw. Ousmane Sonko dàll yi muy sol, dàll yi ça coûte entre 1 million 2 millions.
Ci dàll kese.
Dàll kese. Last cri di promouvoir not le made in Sénégal but le made in outside. Ousmane Sonko li muy sol ci kaw ba ci suuf, boo ko évaluer jege na 10 millions bu ko ëppul.
Am na ay télé yoo xam ne nag moom wax dëgg Yàlla man ba fu muy mujj, man yaakaar naa ne ñooñu moom télé yooyu ñu ngi liggéeyal Ousmane Sonko de, dañ koo waxul rek. Waaw, xaw ma dañ koy def gratuitement nag, xaw ma dañoo bëgg Ousmane Sonko ci pet, xaw ma, parce que man mënuma comprendre yéen télé boo xam ne nii ngeen da ngeen a bañ, da ngeen a bañ waa ji, yéen da ngeen koo contre quoi, àndu leen ak moom. Waaye yéen soo leen xëyee seen émission yi ngeen di amal ci télé bi yépp, débat bi benn nit lay doon. Maanaam bu émission bi jeexee, émission bi commencé waat sax, émission boobu débat bi benn nit bi lay doon. Mooy lan? Muy Ousmane Sonko. Maanaam ci ngeen di xëy di débat suba ba ngoon ngeen dem tëddi. Képp koo leen xam ne mën ngeen ko invité pour muy ñëw di wax ci moom lu bon ak lu ñaaw, da ngeen koy invité mu ñëw toog. Waaye yéen ngeen jàpp ne lii ngeen di def nii daal lu baax la quoi.
Yéen a ngi publicité waa ji gratuitement te fayu leen dara. Yéen a ngi koy defal promotion saa yoo leen xëyee. Yéen yéenay tax sénégalais yi duñu fàtte waa ji. Yéen yéenay tax sénégalais yi seen xel du mës a jóge ci waa ji, parce que saa yu ñu xëyee télé bu ñu zappee, bu doon nit dafa yeewu tey ne bëgguma dégg turu Ousmane Sonko sax, di xëy di zappé ay télé, di xool télé boo xam ne du ko fa déggee. Xanaa mu dem si ay télé yoo xam ne ay affaire diine la ñuy kii ak yooyu noonu. Mais télé yii nii ñu xam nii, foo ci làmb Ousmane Sonko nga fay fekk. Léegi nag li leen dese mooy yéreem yi muy sol, dàllam yi muy sol. Keroog gis naa fi lëndëmal askan wi, xaw ma nan mooy dof boobu nekk kër dof yi, taxaw na naan ay may bag lay sol ak yow tamit ñëw nga tey di lim ay dàll ak naan 10 millions lay sol. Maanaam Ousmane Sonko boo jëlee si kaw ba ci suuf 10 millions lay sol. Waaye léegi Ousmane Sonko bu solee 10 millions, yow 10 millions yi sa xaalis la yow. Ousmane Sonko dafa tibb ci keesu réew mi di ci jënd ay yére ak ay dàll, da ko def. Ousmane Sonko li muy sol doo leen ko bàyyi ngir Yàlla. Ousmane Sonko ba ngeen ko xamee ba léegi nii ngeen ko mës a xamee, sañse sol lu baax nii ngeen ko mës a xamee. Wax naa leen ko ba sonn, bàyyi leen waa ji. Yéen moom xam naa ne wax dëgg Yàlla yéen ñemewu ma, yéen xaw naa leen ragal tuuti. Yéen da ngeen bëgg a lekk sa waay, xanaa doo leen bàyyi kii ngir Yàlla. Ay waay, ŋàng leen, ubbi leen seen gimiñ ñu tuuti, ngeen ŋàng tuuti rek mu wadd ngir Yàlla, ngir jàpp sa waay rek. Ku nekk sa ku nekk sam. Léegi dem ngeen ba weesu loolu noonu, yéen a ngi sam ay mbaxanaam, sam ngeen ay veeram, sam ay dàllam, sam yéreem. Maama ma seet tit mooy way way, doo leen bàyyi kii ngir Yàlla, doo leen ko bàyyi. Ah, wax dëgg Yàlla, nit ki amul droit sol yére yu baax nag, nit fii amul droit takk ay verre. Ah, mais sama gars yi, man am naa loo leen bëgg a laaj fan yëpp dama koy fàtte. Assane Mesere, Assane Mesere moom émission boobu muy def ak oustaz yi, am na ay question yu muy posé oustaz yi, mais man damay laaj, man Assane Mesere du saa yi sax mooy loolu, mais xam naa ne dinaa ko woo fii ak suba incha Allah, ma woo ko, ma tegal, ma def ko en direct mu wax. Man dama bëgg xam question yi muy posé, ay nit ñoo ko koy laaj loo wala moom moo toog di xalaat ay question. Parce que man Assane à chaque fois question yi kenn mënul comprendre lay laajte ko. Tit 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 tit. Non, Assane instant yi xam naa day jàpp, mais bàyyi leen, man maa leen ko wax fii, dama koy woo def ko haut-parleur mu wax ma ñii nii muy question yi muy posé oustaz yi, kan moo koy laaj, ndax nit ñi ñoo naan ko laajal ñu oustaz yi lii. Gars yi, est-ce que yéen a ngi seetaan sama vidéo yi ba ci fin bi, yéen a gis Assane Mesere rek ak ay question am? Est-ce que yéen a ngi koy seetaan? Moo tax ngeen war a seetaan vidéo yi ba ci fin, parce que li ma leen di tëjalee vidéo yi à chaque fois Assane mii la. Te man question yi muy posé oustaz yi, dinaa ko woo mu wax ma question yi fan la koy jëlee. Ñii ay nit ñoo toog nii di ko laaj lii pour mu laajaat ko oustaz yi, wala moom moo toog xalaat xalaat boppam ñëw di ko laaj. Ah, man de oustaz, astafurlah, Assane jaaxal nga ma de, jaaxal nga ma de Assane.
Léegi bu jotee boppam ba noppi na gunge ko jigéen ki.
Bu jotee boppam na gunge ko jigéen. Nga baal ma, am na ñoo xam ne dégg naa dañuy yàgg soxna ba soxna di leen ciipatu. Kon mooy li nga wax ni maam yàggaay gi kontut, mais am li nga bëgg gi mooy kont. Ndax xam naa ne bu fekkoon yàggaay gi kont, kon soxna si du ciipatu, dem ba yàgg mu koy ciipatu, ndax yàgg goo xam ne yàgg na ko te def fa dara.
Waaw, du ay tekki ciipatu gee da koy gën a tàyyelloo rek. Jigéen da ngay motiver sa jëkkër.
Ah, nga ñaq tooy xipp saa ñaqam bi tiim la di la.
Ak lu mën di def même ci ay teggi nag war ma. Wan ko ne ko doy Wan ko ne ko doy nga ma sëkk.
doo ko ciipatu. Doy.
Doy nga ma sëkk li nga def.
Maam dafa doyal. Ku jigéen ki.
Waaw.
Day dem ba doyal.
Waaw, Assane baax na.
A ci àggaleel foofu.
Léegi kon li ma jot a wax doy na. Gaañ sax nga bind naan
non non, action boobu noonu foofu nga wax noonu.
Gaañ sax fan laa yemoon?
Yaa ngi woon ci commentaire yi, ñëwal.
Gaañ yaa ngi may bind naan ma moytul Assane mi ngi lay dugal.
Non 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 non.
Am na ko ne ma di nga dem section de recherche.
Déedéet, ñun ñu ngi ñoom la ñuy dimbali. Ñoom la ñuy dimbali.
Nee nañ ma oustaz moytul de.
Ñoom la ñuy dimbali ñoom.
Islam production nee na ma moytu te ñooñ samay soppe lañ.
Non, Islam xam na ni moom xam na ni ñoom la ñuy dimbali.
Li ma ci waxoon kon ma waxaat ko Assane, am na ci loo xam ne njàng mi moom mën naa bañ a sori, mooy Yàlla da koo mooñaale doomu aadama, doomu aadama di ko jàng, mën naa andi ay jafe-jafe. Lii daal laa ci bëgg a wax. Gars yi nee nañ ma moytu la, naa la moytu.
Léegi yow wolof dafa am problème.
Ci lan?
Man damay gis nga daan fi mu ne nii tey jii bu la neexoon nga yow nga ni maam il faut nga fëlërte ko fëlërte wax lu la neexee te du am problème, mais boo ñëwee si wolof yow doo ko mën a wax.
Ah kay, olof beej lay wax, olof beej lay wax, beej.
Waaw, léegi doo ñu wax beeñ nag nga wax leeral.
Waaw, mais xam nga su ma waxoon beej tey xale yi duñ ko xam. Xale yi Waaw, beej rek.
Waaw, léegi nga wax ko nuñ koy xamee.
Beej xam nga ku warta tëkkoo booy dawal di daanu. Boo bëggee war fas nii da ngay teg teg gi takk ko jekkal def yépp door a war. Waaw, ba léegi itam boo bala ngaa séq loola dafa am yu koy jiitu. Mu xaddimaat yi koy jiitu.
Dégg maam bala ngaa seq loola luy loola?
Assane mooy loola.
Déet, loola nag dafa war a leer nag sëñ Mbàkke. Xam nga da nga nekk fii di jàngale, nga ñëw fii yow toogoo fii en tant que sëñ Mbàkke yow moo xamante ni dañ la soxla, dañoo bëgg nga ñëw nga dimbali nit ñi si li la Yàlla may, nga waxtaan ak ñoom, nga ne leen boo takkee soxna ba ñëw sa kër ngeen dem ba war a dem si kaw lal bi mu defaru cummikaayam ñëw, yow nga defar si cummikaay ñëw, bul ñëw rek nga dal ci kawam. Bala ngaa dal ci kawam nan lay def? Loolu lañ la laaj.
Xam nga li ngay laaj ñi bu fekkoon Mbàkke si la da koy tontu ki ci toll door koo xam. Loolu dana ma jaral tontu. Kaa ñu waxtaan.
Am na ñoo De sëñ Mbàkke, am na ñoo xam ne day ñëw rek ñu dal ci kawam te yow nee nga loolu jaaduwul.
Kaa ñu waxante dëgg maa yow. Loolu faux départ la. Loolu faux départ la, mooy course bu arbitre bi su feegul nga tàmbalee daw.
Waaw.
Waaw, loolu koy wax naa ko pare, da nga koy xam rek, da nga koy kii rek, da nga ciy góorgóorlu rek. Li may wax nii kontut fépp de. Xam nga li tax jërta sori Assane bay xaabaabal nii ba nit ñi di ma ci yóbbu kër yaama mooy yëf yi ñëpp dañoo bokkul nuñ koy defee. Man na maa jàpp ne lii moo baax lool, am koo xamante ne loolu la bañ keroog. Am na góor goo xamante ne tey jii li ko neex moo la naqar yow.
Ki nga xamante ni dafa yéeg si tata bi, tata bi fees dell, moom góor la mu yéeg, maanaam si kanamam tubayam am na sës na jigéen, maanaam dënnam sës na jigéen, waaye si ginnaawam it jigéen sës na ko teg ko ay ween, mu am lu mu yëg. Nga gis yambar moo xam ne mënut a yëg dara, moom bu jigéen toogoon ci kanam sa mu ñëw poñe ko de ni ngeen def di tafu jigéen demoo fenn di riisu jigéen ñi nar koo indil fitna. Est-ce que noonu la war a
Na wàcc moom daa war a wàcc. Boo toogee jigéen sës la, jigéen nar laa sës te ngay góoru jullit, da ngay wàcc tata bi, ndax itam su loolu nga nar a yëg it daa xajut ci tata, da ngay wàcc. Lu ñu la fa waxal yaa ko def. Ngay wàcc tata bi dox wala nga jël jakarta. Li ngay wax nii yëpp du ay wax. Waaw, biir tata bi mën nit mënu faa faj aajoom te yow àgg nga foo xam mënoo muñ yenn yi, da ngay wàcc. Na wàcc tata bi. Tata bi daa fees te yow lu ne lu la romb sam xel ni ci wàccal. Ay yow doo wàcc.
No, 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 no. Allo.
Faye ba noppi nag.
Bu fayeet na wàcc rek. Ku ne ci tata daal kii sëfu la fii, kii sësu la fii, nga tàmbalee yëg dara, bi nga tàmbalee yëg dara nee ko prononcé arrêt, may ma ma wàcc. Nga wàcc. Góor ak jigéen duñ bomboo, feebaroo nag gaa, waaye wàccal.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax mën la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci nono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi fa fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.